A'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla mina shaytaani ci shaytaane arrajiimi kadi ku ñu jam. Kadi kuñ jam mooy ka Yàlla dàq ci yërmande dëkkal ko sawara. Saa yoo ne rek a'uudu billahi mina shaytaani rajim, nee nga maa ngi làqutu ci Yàlla di ko ñaan mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne da ko rëbbu dàq ko ci yërmandeem, dem waat ne ñépp daañu mel ne man dem ca safaan ba. Yal na ma Yàlla musal ci moom. Wa inni naka man uhiiduhaa danaa muslul ko bika ci yow Yàlla wa durriyataha ak ay sëtam mina sheytaani ci seytaane arrajimi kadi ko ñu jam. Loolu mi ngi ci suuratu Ali Imran. Dafa am jigéen ju baax ju tollu woon ab diggante ni sëroon nag bu amee doom muy góor mu yóbbu ko fa ñuy jaamoo Yàlla bañ a dugg ci mbiri àdduna. Far nag ba mu ko amee muy jigéen te jigéen daa yeesu ko def loola, mu daldi ne saa boroom jur naa ko muy jigéen waaye daa koy tudde Maryam. Nee nañ baatu Maryam day firi jaamukatu bi Yàlla, surga bi Yàlla. Bam nee na tudde naa ko Maryam la ca teg lii ne sunu boroom maa ngi ñaan Maryam mi nga musal ko ci saytaane, képp ku satoo ci moom itam, képp ku soqi ko ci moom rek nga musal ko ci saytaane. Maryam moomee nag moo jur yonante Yàlla Xiisa alayhi salaam. Nee nañu it Maryam mboolem jigéen ñi Yàlla sàkk moo ci gën. Ba tey saar wi jëkk ci téere suuf bi boo tàmbalee ci kaw ñu ngi ko tuddee suuratu Maryam. Maryam mi lañ tuddee saar woowee ndax ba mu juree yonante Yàlla Xiisa alayhi salaam te fekkutoon mu am ab sëriñ ak la ca xew suñu boroom nettali ko, saar woowu ñu tuddee ko far suuratu Maryam. Rabbi yow sama boroom a'uudu danaa muslu bi ka ci yow min hamazaati shayaatiini ci jax-jaxi saytaane ya. Wa a'uudu te may muslu bi ka ci yow rabbi yow sama boroom an yaxduruuni ñu teewal ma ci samay mbir. Loolu booy jàngal Quran yaa ngi koy fekk ci saaru Muuminoona. Yàlla ci bopp moo ne yonante bi waxal lii, neel saa boroom Yàlla nag ma musal ci jax-jaxi Iblis ak i gaayam, ndax seytaane Yàlla da ko doyul ci nit ba nga xamee ne nit ñi deretam di dawe ci moom te du ko yëg. Seytaane mën na ko ci moom bu ko Yàlla dimbaliwut di ko génne ci lu baax di ko yóbbu ca safaan ba. Mu ne ko neel saa borom nag kon Yàlla nag ma musal ci jax-jaxi Iblis ak i gaayam, musal ma it ci ñuy fekke samay mbir, ndax xëy na buñ fekkee la seenu yàq di ëpp doole. Yett yi a'uuzu billahi ji ak wa inni uhiiduha ak rabbi a'uuzu bika, sëñ bi dina koy tàmbalee ay mbindam yu bare bari yu mujj bind, moo xam day téere bu ñu jàng niki tasawudu sixaar wala beneen bu ñuy jàng yi barkeeloo, ba ci sax yenn leetar yi muy bind jëm ci ñenn ñi. Kon yett yi mënees na koy bari la wax ngir di ca muslu saytaane. Bismillahi ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani Yàlla ki aji xéewli xéewli di ji, arrahimi Yàlla ki aji xéewli xéewli sew yi. Tàmbalee bismillahi turu Yàlla, hadis ba da ko santaane wax ne dee leen ko tàmbalee ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué.
Arrahman, arrahim dañoo bokk ci turi Yàlla yu màgg yi. Arrahman, Sëñ Tuubaa da koy ëpp firee Yàlla mi xéewal ak yërëm ñépp ci àdduna, nga xam ne ña koy weddee kay mooy sax da leen di yërëm ak xéewal. Arrahim nag mu koy ëpp firee Yàlla mi yërëm ci alaxira ña gëmoon rekk. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga, allahu Yàlla, taxaala kawe na moom Yàlla, xalaa sayidina sunu sang, wa mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin turam moo di Muhammad, wa alihi ak ñoñam, wa sahabi ak ay saxaabaam, wa sallama te mu dolli leen wóolu, wa baraka te mu dolli leen barke, salaatan dolli teral, wa salaaman ak dolli wóolu, wa barakatan ak dolli barke, yataqabbalu yooyu dana nangoo, bihaa ci ñoom, haadihi l xuroofa yi lay araf, mi man tukkee ci jaamam bi nga xam ne shakaroo sante na ko, bihaa ci araf yi, xaama shahidnaa ci at manu teewee, bi karamin ci tedd ngal Yàlla, muy ci mbaaxam mboom Yàlla. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim ak muslu seytaane, dafa julli ci yonant bi, ñaan Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm ak barke, moom ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya, te Yàlla yaatal réyal teraanga jeeg jàmm jeeg barke bi ba nangule ko ci moom sëriñ bi arafam yi nga xam ne koo tënke xaama shahidna bi karam, te dara taxut mu def araf yi lu may sant Yàlla boroomam mi ko may ci at moomu ak la ko jiitoog la ko topp teraanga loo xam ne amul fu muy yem. Xaama shahidna bi karam ak xaama shahidna karaman, sëñ bi dana koy wax lu bari. Booba ma nga gànnaar. Xaama shahidna karaman mooy at ma mu jote wirdam wi nga xam ne mooy almaxuudu minallah bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. At moomu lay tudde xaama shahidna karaman. Boo nee nag xaama shahidna bi karam mu ànd ak baa, day tolloog 1322. 1322 nag xëy na du soreek 1904. Bayit yi war naa mat 12 bayit, tolloog araf yi nekk ci xaama shahidna bi karam. Daa wax itam ca mujj ga ne Yàlla ak yonante bi ñoo ko digal mu def bayit yii, te it yonante bi da ko digal ne ko mokkalal bayit yi, digal naa la nga mokkal bayit yi, digal naa it képp ku bëgg texe àdduna ak alaaxira mu mokkal bayit yi. Da nga di gis nag bayit yi ñu bañ a ànd ak saraa bi, da nga di gis itam ñu bind ko fenn mu ànd ak saraa bi. Saraa bi saraa bu yaatu la, bu leere la, ni sëñ bi baaxoo defee leeral al iman, al islaam, al ihsaan ak at tawxiid, al fiqh, at tasawuf. Nga xam ne al iman gëm, xam-xamu tawxiid moo koy jàngale. Al islaam wee santaane Yàlla ci kaw suuf, al fiqhu moo koy jàngale. Al ihsaan def ngir Yàlla kese, bañ caa rax dara, sellal ko, moom it at tasawuf moo koy jàngale. Sëñ bi li ëpp ci tomb jum daan tomb fi suuf ak ndénkaan yim daan dénkaane daawul génn daanaka ñetti tomb yooyu: al iman, al islaam, al ihsaan. Di ca xeetale ay xeetale yu baree bari, di wax nañu demee. Fii it noonu la fi leerale, leeral boo xam ne jëmmi baat yi ni mu selle ak ni mu yéemoo Àgg na fu ne ci sell akuk màgg akuk rafet. Kuy mokkal nag mel na ne su mokkalee bayit yi rek mu doy, saraa bi moom day leeral rek bayit yi. Xoodoo muslu leen bi rabbikum ci seen boroom minal laayini ca kañu rabbu mooy Iblis. Fallaahu Yàlla xayru xaafizin mooy ngën ji aji wattoo, muinin ku di aji dimbalee. Haadal bayt wile bayit nasihatun ak laabiire la min naazimihi tukkee ci aji wayam ilaa kulli man jëm ci képp koo xam ne sa yaqifu xalsat naa taxaw, mooy xalsat naa yem rek alayhi ci moom min ahlil islaami ci ñooñ lislaam. Maanaahu maanaam bayit wi moo di anna man naka ka nga xam ne araada namm na ay yaasimahu bu ko musalee allahu Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaate mu kawe mina sheytaani ci sheytaane arrajimi kadi ko ñu jam. Fal yadum na sax xalat taxawudi ci muslu ga bihi ci Yàlla minhu ci sheytaane. Fa inna Allaha naka Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaate mu kawe xayru xaafizin mooy ngën ji aji watoo. Yaxfazu dana wattu xabdahu ab jaamam min kulli ma ci lépp loo xam ne yu xaafu def na ragal minhu ci moom. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yadullu dana tegtale xalaa dalika ci loolee anna haada naazima naka jile aji way adaama saxal na ak taxawuda musluga billahi ci Yàlla taxalaa kawe na min ashaytaani rajim xataa ay yasaxoo ba naaguloo ko allahu Yàlla taxala minhu ci moom wa dabbaxoo te mu aar ko anhu walis ko dabban ak aar manaxaxoo gog tere na ko mina rukkoon ci jeng ilayhi jëm ci moom mina rukkoon ilayhi wa ilaa ma ak jëm ci la nga xam ne ixtaaraxoo tànn na ko laxoo ñeel ko abadan faaw. Wallahu Yàlla yaxtassu dana jagleel bi raxmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko soob. Wallahu Yàlla dul fadli mooy boroom ngëneel la al azim la di aji màgg. Bayit bu jëkk bi dane bayit wi day man mi ko taalif damay ci laabire képp ku dox ba yem ci, moo xam danga koo dégg moo xam dangaa gis ñu bind ko, ak ku mën doon ci waa lislaam nga xam ne man maa koy laabire di ko xamal ne ko ku bëgg Yàlla musal ko ci saytaane day sax ci ñaan Yàlla mu musal ko ci rek, ndax Yàlla moom moo mën a sàmme, moo mën a wattu ab jaamam ba saytaane mbaa jan lor du agsi ci moom. Kon ku bëgg a mucc ci saytaane rek nay bari la ñaan Yàlla mu musal ko ci moom. Mu ne nag la cay tegtal mooy man mi wax bayit wii day dama saxoon ci ñaan Yàlla mu musal ma ci saytaane bu mujj Yàlla musal ma ci moom, dox sama digganteeg moom, daal di koy naagaloo ne ko sama jaam bii daal ak lépp li ma ko tànnal féetale ko ko, saye boo naagu ci ne lu yàgg-yàgg doo ko mënal dara, lee ma ko tànnalit doo ca mën dara ci yàq. Kon nag saye boo jëm feneen te bàyyi ko fi moom sama jaam bii ak lépp li ma ko tànnal. Mu ne loolu nag Yàllaa ma ko jagleel ndax mooy boroom yërmande ja, ku ko soob mu jagleel la mbaaxam ak ngëneelam. Teewul nag ku bëgg rek Yàlla musal ko ci saytaane nay bari la ñaan Yàlla mu musal ko ci rek. Il taji oo na ngeen wéeru bi tawbatin ci ak tuub ilal ilaahi jëm ci buur bi. Yay as kon naagu xaydaakum seeni noon Min ku moo ci yéen bi xaybatin ànd ak tasug yaakaar, mbaa nga ne bi xaybatin ànd ak sooy. Haadal baytu wile bayit nasihatun ak laabiire la aydan ba tey min naazimihi tukkee ci aji wayam ila kulli man jëm ci képp koo xam ne sa yaqifu xalsat naa taxaw alayhi ci moom min ahlil islaami ci waa lislaam. Maanaahu maxnaam mooy firroo daw leen ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala bil iltijaa'i ànd ko wéeru ilayhi jëm ci moom bit tawbati ca tuub ga an nasooxi ga di aji sell. Fa manil taja ak wéeru ilayhi jëm ci Yàlla bit tawbati ca tuub ga an nasooxi ga aji sell, xafara mu jéggal la ñeel ko maa taqaddama la jiitu min zambihi ci bakkaaram wama ak la nga xam ne ta axara mujj na. Wayu ay su tamit naaguloo wayu ay su aadaahu noonam ya min dararihi ci loram. Bayitu ñaareelu mu ne bayit wi ak laabire la goo xam ne daa bàyyikoo ci man mi ko wax jëm ci képp ku ko dégg rek mbaa nga dox ba yam ci ñu bind ko ci mboolem waa lislaam, na xam ne man mi ko wax dama koy laabire ne ko faxal jëm ci Yàlla, wéeru ci moom te ànd ak tuub gu sell rek. Képp ku fëx jëm ci Yàlla ànd ak tuub gu sell, Yàlla dal koy jéggal lam weesu ci bàkkaar la ci jëkk ba la ca mujj, musal ko it ci ay noonam duñ ko mën a lor. Day naaguloo sax ay noonam ci moom, xamal ay noonam ne leen kii daal mëtta dëgmal, maa ko aar, mëtta jéemal. Mu ne kon yéen ñëpp fax leen jëm ci Yàlla, wéeru ci moom te ànd ak tuub gu sell, Yàlla dal leen di jéggal seen bakkaar yu jëkk ak ya mujj, naaguloo seeni noon ci yéen ba duñu dëgmalati ci yéen. Man daana ku diine woo bil imaani ci ak gëm wal islaami akuk wamatu ci cër, mooy yooyu santaane Yàlla ci kaw suuf. Wakaana te mu nekk daa itmaamin di boroomuk mottalee bil ihsaani ca rafetal ga, sufiya kon saafaraaf ko min kufrin ci ak weddi wa min tafassuqin ak ci ak kàccooru mbaa mooy ci ay cër, wa shirki akuk bokkaale. Xabadan mbir mu muy ab jaam yar taqi bu dana yéeg lil jinaani jëm ci àjjana ya. Haadaanil baytaani yile yaari bayit nasihatun ak laabire la aydan ba tey min qaa'ilihima tukkee ci seen aj wax ñoom ñaar ilaa kulli man jëm ci képp koo xam ne sa yaqifu xalsat naa taxaw alayhima ci ñoom ñaar min ahlil islaami ci ñooñ lislaam. Maanaahuma seen maxanaa ñoom ñaar mooy ànd man naka koo xam ne farra daw na ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala bil imaani ci ak gëm wal islaami ak wéye ay santaaneem wal ihsaani akuk rafetal. In fasala mu facc, maanaam mu dañ ba set wecc minal kufri ci ak weddi in kaana ndem nekkoon na kaafiran di aji weddi xablu ca bu jëkk. Wan fasala te mu facc minal fusuuxi ci ak caay-caay muy mooy ci ay cër in kaana ndem nekkoon na faasiqan di aji mooy ci ay cër xablu ca bu jëkk. Wan fasala te mu facc mina shirki ci bokkaale in kaana ndem nekkoon na mushrikan di aji bokkaaleel Yàlla xablu ca bu jëkk. Wa annahu ak naka moom yartaqi dana yéeg ilal jinaani jëm ci àjjana ya xabdan mbir mu muy ab jaam lillahi ñeel Yàlla lillahi tabaraka wa taala. Wa yakoonu te muy nekk fil jannati ci àjjana maxa saabiqiina ànd ak way jiituña al awwaliina ña di way jëkk minal muhaajiriina Ca way gàddaay ña, wal ansaari ak waa lansaar, alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom ridwanullahi ngërëmul Yàlla taxala kawe na. Wa min dalaili dalika bokk na ci tegtali loolee ann haada naadima naka jili aji way axrajahu génne na ko allahu Yàlla tabaraka wa taala mina shirki ca bokkaale ga aljali yi gay aji feeñ wal xafi yi ak gay aji nëbbu bi sababi tadayyunihi ci sababu diine woom ga bil imaani ci al imaan wal islaami ak al islaam. Falamma xaqaqa ba nga xamee ne dëggal na allahu Yàlla taala kawe na imaanahu gëmam ga bi tawxiidi ci tawxiid wa xaqaqati mu dëggal islaamahu lislaamam bil fiqhi ci fiq sayyarahu mu jël na ko muhsinan muy aji rafetal li waccihi ngir jëmmam ji alkarimi ji aji tedd xataa laa yaxruja ba du génn min hu tukkee ci moom xawlun jenn wax wala amalun du caageenu jenn jëf illaa bi niyatin dara ci yéene xaalisatin ju di aji sell li wajhillahi taala al karim wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Dafa boole yaari bayit daldi ne yaari bayit yi day képp ko dox ba dégg ñu jàng leen mbaa nga gis ñu bind leen ak koo mën doon ci waa lislaam na la wóor ne man mi ko wax dama bëgg laabiri rek waa lislaam ñépp ñu maase ci xam ne képp ku fax jëm ci Yàlla te ànd ak yett yii al iman, al islaam, al ihsaan, te mooy gëm ak wéyu ndigal te Yàlla rek tax, ku def loolu day su fekkee laaloon na dara ci weddi set na wecc ci weddi, bu fekkee laaloon na dara ci kàccoor mooy ci cër set na wecc ci ak kàccoor, su fekkee it dafa daawul sellal di ngistal mbaa lu koy nuru it set na wecc ci loola. Ku taqoo daal al iman, al islaam, al ihsaan na ko wóor ne sori na kéefër, sori mooy ci cër, sori bokkaaleel Yàlla lu mu tuuti tuuti. Na ko wóor ne it su delluwul gannaaw bu ëllëgee Yàllaa koy yéegal ci àjjana yi gën a kawe mu ànd faak ña gàddaayoon fekk yonante bi ca Madina ak ña nekkoon ci Madina te fat yonante ba mu ñëwee muy lansaar ya, ñooña lay yemal daraja bu ëllëgee ca àjjana ju kawe ja muy alfirdaws. Mu ne nag la cay tegtal mooy man mii day ba ma takkoo rek gëm ak wéye ndigal ba Yàlla xam ne jëmmam rek moo ma ñor, dama daal di baaxe booleel ma ca al ihsaan, mooy may ma ma ànd ak sellal goo xam ne sama lépp day jëm ci moom, dara du ko moy. Ma daal di mujj nag doon jaam bu sell boo xam ne samay wax ak samay jëf lépp day jëm ci Yàlla ànd ak yéene ju sell, dara du ko rax. Mu ne loolu nag lu ma Yàlla jagleel la ci mbaaxam ak ngëneelam, waaye nag ku ko bëgg itam na koy wut rek te ànd ak farlu taqoo al iman, al islaam, al ihsaan, Yàlla mën na koo baaxe may ko ko moom itam. Hudal ilaahi jubug buur ba fii dihil asiyaay nekk na ci yile yëf. Man xaazaha ku leen làq xusima xusima kon musalif ko min shaqain ci texee di. Yaa ni dana jublu anna hudallaahi naka jubug Yàlla ga tabaraka wa taala Fii haadihi l ashiyaa yi nekk na ci yile yëf ak talaasati di yet allati yi nga xam ne hiya ñoom al imaanu moo di gëm bi tawxiidi ci tawxiid, wal islaamu ak lislaam bil fiqhi ci fiq, wal ihsaan ak ihsaan bi tasawuf ci tasawuf. Fa man lam yakun ku nekkut mu'minan di aji gëm bi tawxiidi ci tawxiid, falaa yakun du nekk mu'minan di aji gëm. Wa man lam yakun ku nekkut musliman te aji womatu ci cër bil fiqhi ci fiq, falaa yakun du nekk musliman di ab julit. Wa man lam yakun ku nekkut muhsinan di aji rafetal bi tasawuf ci tasawuf, falaa yakun du nekk muhsinan di aji rafetal. Wa man lam yakun te ku nekkut mu'minan di aji gëm wala musliman te du ab julit wala muhsinan te du aji rafetal, walam yatlub te sakkuwut waaxidan kenn min ha ci ñoom, fa innahu naka moom fi alaamati shaqaa yi nekk na ci màndargam texe di muy ñàkk a texe. Mu jàll ne bisun boroom ne qul inna hudallahi huwal huda, bi Yàlla ne sama njub moo di ak jub. Sëñ bi ne jubu Yàlla googee muy wax mi ngi ci yett yi taqoo: al iman, al islaam, al ihsaan. Yett yi nee na ku ko taqoo mucc ci ak texee di, ndax texe nga faw. Al iman moom gëm nee na xam-xamu tawxiid moo koy leeral, al islaam wi santaane Yàlla fiq moo koy leeral, al ihsaan it tasawuf moo koy leeral. Koo xam ne sàmmantiwulaak gëm ci niñ ko rëdde ci tawxiid, xamal ne kon doo aji gëm. Ku sàmmantiwut ak santaane Yàlla yi ci niñ ko rëdde ci shariha ci fiq, kon du ab julit. Koo xam ne itam sàmmantiwut ak def ngir Yàlla yi kese, léppam di Yàlla, niñ ko rëdde ci tasawuf, ba tey kon bokkul ci ña rafetal, bokkul kon ci ñi Yàlla nangu seenu mbaax, ndax sellal rafetal rek mooy tax Yàlla nangul jaam ba. Mu ne nag yett yi moom al iman, al islaam, al ihsaan, ku leen amut it wala taxaw temm ci foo tollu di leen wut. Waaye koo xam ne amu leen te wutu leen, na ko wóor ne mi ngi nekk ci yoonu texee di ak ñàkk texe. Dawaamu di talaasati, saxoo yile yet wala saxoog yile yet, as saxaadatu mooy texe ga, jaamihuha aji boole seen, yanaalu dana am xarxal aadati xotti baax, maanaam lu xotti baax. Yaani dana jublu ann idaamatal imaani naka saxal al imaan wal islaami ak al islaam wal ihsaani ak al ihsaan bila xaksiha ci lu dul seen safaan. Saxaadatu daarayni mooy texeg yaari kër yi maxa kifaayati hammayhima ànd ak fegaluk seen yaari njàqare. Wa anna man ak naka ka nga xam ne jamaxaxa boole na leen walam yatruk xaate bàyyiwu leen, fa innahu naka moom yakoonu dana nekk bi fadlillahi ci ngëneelu Yàlla taxala mi man di bokk ci ña nga xam ne tox raqu def na xotti lahum ñeel leen alxawaa idu baax ya, maanaam aada ya. Wa takoonu tey nekk kulliyatuhum seen lépp xayra fawaida di ngën ji ay njariñ. Nee way wii dama cee bëgg a wax ne saxoo yet yii al iman, al islaam, al ihsaan ci dëgg-dëgg moom rek ay texe. Képp koo xam ne saxoo na gëm ak wéye santaane Yàlla ci kaw suuf te lépp Yàlla yi kese tax, na xam ne mi ngi ci texe goo xam ne Li fekk bàyyiwul rek texe guy sar lay doon gu àdduna ak gu alaaxira, teyit Yàlla da cee boole fegal ko lépp luy njàqareel àdduna ak alaaxira. Ne ko boole sax yett yii te bàyyiwu leen, taqoo leen faaw faaw, day mujj bokk ci ñi Yàlla di may ay xar baax, maanaam def seen lépp muy ngën ci njariñ, seen lépp lépp di njariñ ci seen bopp, di njariñal ñeneen ña. Nafaxul xaqaidi, njariñal pas-pas ya, xuruujul xalbi mooy génnuk xol ba, min kulli kufrin ci gépp weddi, mu'minan mbir mu muy aji gëm bi rabbi ca buur ba. Yaani dana jublu anal awwala nag aji jëkk ja, ëllësi ja nga xam ne huwa moom at tawxiidu mooy tawxiid, faidatuhu njariñam an tu'mina moo di nga gëm bi rabbika ci sa boroom, wa an laa takfura ak nga bañ a weddi bi ci moom. Fa man man na ku xéewe allahu Yàlla tabaraka wa taala alayhi ci moom bi daalika ci loolee, falyaxmadhu na ko sant moom Yàlla taala kawe na. Day ràññeele at tawxiid, al fiq, at tasawuf, mbaa nga ne al iman, al islaam, al ihsaan, ni ñu bokk tasee mënuñoo ñàkk ba noppi nag amuk teqale ci seen biir. Mu njëkke al iman mi nga xamee ne at tawxiid moo koy jàngale, ne xeeti pas-pas yi nga xam ne moom la tawxiid di jàngale mooy tax xolub jaam bi sori ak kéefër, doon xol bu gëm Yàlla ne Yàlla bëggee. Ku Yàlla may lool nag na ko dollee sant te di ko ñaan mu saxal ko saxal mu yokku bañ a wàññi ko. Al fiqhu fiq nafuhoo njariñam salaahu saa yi mooy yéwénug jëf ja fii zahirin ci lu feeñ, bila xataa ci lu dul njuumte, waxayin akuk réer. Yaani dana jublu anna faidatal fiqhi naka njariñal fiq islaahul amali mooy defar jëf ya zahiran ci bitti, kat tuhri niki laab, wa salaati ak julli, wa sawmi ak koor, wal xajj ak aj, wal jihaadi ak jihaad, wan xawiha ak lu nuroog ñoom. Wal mutafaqihu aji dégg ja fiq laa yuxtiu du juum fi shay'in ci dara min taalika ci loolee, wala yakoonu te du nekk jaaxilan di aji réer. Fiq moom nee na mooy xam-xamu shariha, moo lay jàngal lañu la sant noo koy defee, xamal la it la nga war a moytu ba nga mën koo moytu. Nga xam ne boo toppee ni fiq rëdde da ngay daldi xam lu aju ci wàlluk laab ak julleek woor ak aj ak natt asakaak jihaad ci yoonu Yàlla ak yépp rek shariha moo koy rëdd, leeral ko ba nga xamee ne boo déggee fiq dëgg-dëgg mën ngaa bañ a juum ci dara ci yooyu. Jëfe ga moo cay des, jëfe ga nag moom faaw day ànd ak dogu akuk farlu. Barakatul ihsaani barkeb rafetal ga islaahul jamihi mooy defar lépp, bi ci moom yafoosu lay texee wala lay tuufoo al mutiihu aji topp ja bi xaboolin ci nangulug Yàlla. Yaani dana jublu anna barakatal ihsaani naka barkeb rafetal hiya moom islaaxul imaani mooy yéwénal al imaan wal islaami ak al islaam wal ihsaani ak al ihsaan. Wa anna bil ihsaani ak naka ca rafetal ga yafoosu lay tuufoo mooy lay amee al mutiihu aji topp ja bi xabooli sa'yihi ci nangu jëfam ja. Fa kullu man képp koo xam ne amila jëf na xamalan jëf bila ixlaasin ci lu dul sellal, fa inna zalika al xamala naka joojee jëf mardoodun lu ñuy delloo la alayhi ci moom xatxan ci lu dog mooy ci lu amul werante. Wali daalika ngir loolu yazunnu dana jortu kathirun ñu bari minan naas ci nit ñi di annahum naka ñoom xalaa shay'in nekk nañ ci dara, fa iza hum am ci lu may ñoom mim man ñi ngi bokk ci ña nga xamee ne lam yakoonoo Nekkuñu xalaa shay'in ci dara. Wal xiyaasu muslu ga nag billahi nekk na ci Yàlla taala kawe na. Mu jàll si ci al ihsaan, te at tasawuf moo koy jàngale. Mu ne al ihsaan rafetal te mooy def ngir Yàlla kese, sellal jëf ja ngir Yàlla kese. Moom nee na mooy defar lépp lépp lépp, mooy tax itam Yàlla nangul ab jaamam la muy yéene ka wax aka def. Muy yéene, muy wax, muy jëf, lay tax Yàlla nangu ko mooy jaam ba sellal ko Yàlla kese tax. Kon nee na mën nga ne al ihsaan moo ëmb barke ba nga xamee ne mooy defar lépp lépp, mooy tax Yàlla nangul ab jaamam. Képp koo xam ne mi ngi jëf te booliwu ca sellal googu rek, na xam ne la muy jëf dañ ko koy delloo, deesu ko nangu. Ne looloo tax ñu bari ci nit ñi defe ne ñi ngi ci dara te fekk na nekkuñu ci dara. Mu ñaan nag Yàlla musal nu ci defe ne yaa ngi ci dara te nekkoo ci dara. Day leeral na rek jëf bu àndut ak sellal ngir Yàlla kese, coono baa cay nekk ak gàddu ca bakkaarub ñàkk gaa sellal. Kon nag bu kooko defee ne ma nga ca dara te fekk nekkul ci dara, te daldi jéggi dayo lool. Moo tax mu ñaan Yàlla musal nu ca. Karaamatul waliyi, karaamak waliyu, an la yaasiya moo di mu bañ a moy fii zahirin ci lu feeñ wa baatinin ak ci lu nëbbu, in xusiya ndem moyeef na ko. Yaani dana jublu ni àndal karaamata naka karaama ga allati ka nga xam ne yambax yi dana yell an yatlubaha mu sàkku ko kul waliyin wépp waliyu. Tarkul maasiyati moo di bàyyi ak mooy zahiran ci lu feeñ wa baatinan ak ci lu nëbbu. Wa dalika loolee ajallul karamaati mooy gën jaa màggi karaama yi kulliha mboole seen. Wa man araada ku bëgg an yanaala mu am sawaaba man yoolub ki nga xam ne amaraxoo digal na ko kadalika naka noonee, walam yakun te nekkut kadalika naka noonee, fal yuksir nay baril al istihaazata sàkkoo muslu mina sheytaani ci seytaani arrajimi kadi kuñ jam, wa tawbati akuk tuub ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala, kama marra na mu wéye woon fii awailil xuruufi ci njalbeeni araf ya, fii xawlihi ca waxam ja huudu bi rabbikum wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Mu ne wàllu yi day dana farala am ay karaama, ay xarbaax yu ko Yàlla feeñalal. Mu ne waaye nag karaama gi féete kaw ci mboolem xeeti karaama yi mooy bañ a mooy Yàlla ci genn wet, du ci biir du ci biti. Nituk Yàlla koo xam ne daal loo ko mooy mooy du la mooy lu toll ni ab sef, muy digganteem ak boroomam, muy digganteem ak mbindeefi Yàlla yi daal du ca jàdd mukk yoon, du mooy mukk mukk mukk. Loolu nee na mooy karaama gi féete kaw ci mboolem xeeti karaama yi. Mu ne nag lii ma digle koo xam ne bëgg nga ko te gis mu jafe la, na nga baril rek laa njëkkoon a digle ci njëlbeen, muy bari la muslu seytaane ak saxoo tuub. Te yaar nee na moom laa njëkkoon a wax ci bayit yi. Koo xam nag lii ma wax da koo jafe, bëgg naa sellal, bëgg am tuyaabay sellal, waaye da koo jafe, na baril rek muslu seytaane googee ak bari la tuub dellu ci boroomam. Ridwaanu man ngërëmul buur bi nga xamee ne laysa yazaalu du deñ, al akrama di ko gën a tedd, faja a bett na man kii nga xam ne araaxaxoo nofal na ko, wa karrama te mu teral ko. Yaani dana jublu anna ridwaanallahi naka ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala ataa dikkee na xabdaxoo jaamam bi allasi bi nga xam ne taiba sonn na muddatan ab diir tawilatan bu di aji yàgg, wa araaxaxoo te mu nofal ko min dalika taxabi ci boobee coona.
Wa karramahu, te mu teral ko, bi an laa yaasiyahu, ci mu bañ koo mooy, fi sirri, ci lu nëbbu, wala xalaaniyati, ak ci lu feeñ, bi ismatihi, ci ak musalam. Wa huwa, moom nag, dul fadli, mooy boroom ngëneel la, al azim, lay aji màgg. Mu ne man mi nga xam ne maa def bayit yi day, Yàlla dama baaxe ngërëmam lu ma bett bett bett. Gannaaw bu ma sonnee coono bu yàgg-yàgg te metti lool lool, la Yàlla jekki-jekki bett maag ngërëmam la gën a màgg, may ma musal ma ci lépp luy niroog xeetu mooy ci biir ak ci biti. Loolu nag nee na day ngëneelam, ku ko soob mu baaxe la ko, man nag dama koo soob mu baaxe ma ko. Miiloo jeng leen bi ma ci li nga xam ne takar tudd naa ko di illaahi jëm ci buur bi, kama jaa ni ki dikkee bi ci loolu rasulullah yonante Yàlla bi. Haadal xitaabu wile wàqante mutawajjihun aji jublu la li ahlil islaami ñeel waa lislaam ajmahiina mboole seen. Fa inna haadihi l abyaata naka yi lay bayit awwaluma mooy aji jëkki loo xam ne nadamahu way na ko annaadimu aji way ji li taalimi ngir xamle Yàlla. Waxiya ñoom nag manzumatun lu ñu way lañu bi idnillahi ci ndigalul Yàlla tabaraka wa taala wa idni rasulihi ak ndigalul yonanteem ba alayhi Yàlla na doole nekk ci moom assalaatu dolli teral wasalaam ak dolli wóolu bi alihi ànd ak ñoñom wa saxbi ak ay saxaabaam. Wa amarata digal rasulullahi yonante Yàlla bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, mu digal annaazima aji way jile bi an yaxfadahu ci mu mokkal ko wa kulla man ak képp koo xam ne araada namb na saadatan texe fi dunya ci àdduna wal axirat ak alaxira. Bay yi ci mujj da cee wax ne yéen ñëpp na ngeen fëx jëm ci Yàlla ni ma ko waxee ci bayit yi, te yonent bi itam noonu la ko waxe woon, ma leerale ko noona. Yéen ñëpp nag dëgg ma leen Yàlla te defee ni ma waxee ci biir bayit yi. Musaa ko ne waxante woowu kat dama ko jëmale ci mboolem waa lislaam, waxuma rek sama taalibe bi mbaa taalibe keneen, mboolem waa lislaam laay waxanteel naa leen yéen ñëpp dëgg ma leen Yàlla ci ni ma ko waxee ci bayit yi. Ndax ne bayit yi moom laa njëkk a way ngir di ci xamle yoonu Yàlla. Loolu nag mën naa jaaxle ndax li mu bind ni mu baree, bu ne lii moom la njëkk a bind di ci xamle yoonu Yàlla, moom mooy xam la tax mu wax ko, ñàkkul lu tax mu waxe ko noonu. Mu teg ci ne it bayit yi Yàlla ak yonent bi ñoo ma digal ma way leen, te yonent bi nee na ma man mi nga xam ne maa way bayit yi naa ko mokkal, képp ku bëgg a texe itam ci àdduna ak àllaaxira na ko mokkal. Kon yonent bi digal na ko moom ci boppam na mokkal bayit yi, digal na it képp ku bëgg texe ci àdduna ak àllaaxira mu mokkal bayit yi. Mu daaneele nag subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, ni mu koy daaneele ay mbindam yu bare bari.